H40 suñu gan Bada Gassama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Fama.
Yaay président Regroupement des boulangers du Sénégal. Ñu fas yéene ànd ak Mouhamed Ali Mouba ci waxtaan wi. Da ngeen a waxoon da ngeen ne amal grève 18 ak 19 mars gi ñu ne ci xibaar yi ñu mujj a jot, ngeen ne mujj ngeen teg lépp ci suuf. Ñu bëggoon a xam lan moo tax ngeen teg lépp ci suuf. Da ngeen a xalaat ni bu waa fédération bi bokkul ci grève bi, li ngeen ci namm du am, wala lan moo xew ba ngeen bàyyi grève bi?
Fama, bi ma la nuyoo, nuyu Mohamed bi ñu dendeel bokk ak moom émission bi, di nuyu président groupe Futurs Médias te di ko jaale ak mboolem ñu muy liggéeyandool ak mboolem famille am. Di ñaan Alhaji Ilimaan Ndour, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Amiin.
Waajur Youssou Ndour.
Waaw, léegi nag li nga xam ne moom nga may laaj muy grève bi ñu waxaan la ñu koy def le 18 ak le 19. Lu tax ñu bàyyi ko mooy démb Yàlla dafa dogal ñu dajeeg ministère du commerce, woo seq ak moom ay waxtaan yu sori, ñu jël fa ay engagement yu wér yoo nga xam ni ci kanamu association consommateurs yi ci lañ ko defee. Léegi nag comme li ñu doon ñaxtu yaa jàpp nañ ni saafara dina ci am, moo tax la ñu jàpp ni le 18 bi ak le 19 bi dinañ liggéey mburu mi comme ni ñu ko daan liggéeyee. Bu ko defee askan wi jot mburu comme ni ñu ko doon jotee. Waaye nag fédération bi ñàkk cee bokk wala yooyu moom teewu noo def suñu grève, ndax xam nañ ni noonu suñu waree grève dañ koy def niñ ko bëggee. Ndax lu tax mooy jamono bii ñu toll, boulangerie yi ci seen bopp ñi ko yore toll nañ foo nga xam ne kiñ mën a diglu mooy ki nga xam ne moo taxaw ci seen soxla, te mooy ki nga xam ne bu leen waree jàmbatal ci muy état bi nga xam ne moo leen teg li mu leen teg, kooku la ñuy diglu. Waaye mënuñoo diglu keneen koo nga xam ne leneen ngay wax. Am na ku ma ko doon laaj démb sax, man ko fédération bi moom fi mu ne dañoo mel ni làmb rek, bu ñaari mbër di bëre, buñ bàkkoo bay waaj a sëgg, dina am mbër mu màggat mu jóg di tuus wane ne moom mbër la woon.
Ñoom waa ay troisième âge lañu ko.
Waaw, waaye foofu lañ toll ñoom.
Xeex bi bokkul ak yéen li ngeen di xeex daanaka.
Non, ñoom moom daanaka fi mu ne moom waxuma xeex sax, waaye kuy xeex sax góoma mën nañ laa téyel sa ngemb fi mu ne. Waaw, ndax bëri ndaw a koy def, waaye mag du bëri.
Yéen gis nañ ni boulanger yi daal seen problème yi lu ñuy jàmbat xaw na bëri, parce que boo xoolee chaque année c'est les mêmes problèmes mooy ñëwaat.
Waaw.
Dafa mel ni jotugu leen ko régler wala daanaka daal da ngeen di commencer dem taxaw ñëwaat, parce que man maa ngi koy xool durant, parce que même temps Covid bi c'était après la même chose durant les 5 dernières années en tout cas mi ngi continuer di tard. Est-ce que yéen ci wàllu solution yi jot ngeen waxtaan ak nguur gi, ngeen xool loo xamante ni mun na wéy? Parce que au-delà de ça gis nañ itam vous êtes très divisé. Loolu est-ce que dina faciliter seen prise de parole devant autorité bi? Parce que quand même bu fekkee ni boolowu leen, est-ce que dina yomb ngeen mën a peser sur la balance face à l'autorité?
D'accord, léegi fi nga commencé foofu laa lay commencé tontu, mooy problème yi yàgg na. Xam nga lu ko waral? 2014 bi nga xamee ni nguuru président Macky Sall ñëw na 2012, fekk nañu ci ay difficultés, mais difficultés yi mu nu fekkan mooy problème mu coupure courant. Nga xay ni yéen ñëpp seetlu ngeen nga ko daanaka 2011 ba Ñëpp daanaka boulanger bu ñu doon liggéey groupe électrogène lañ doon liggéey.
2011, 2012, 2013.
Nga xay ni boo xëyee di nga fere ay 20 000 francs wala 30 000 francs yoo nga xam ne bokkul woon ci sa bill si, yoo nga xam ne da nga koy jëndee gasoil pour groupe électrogène bi. Ci coono boobu lañ ñu fekkan. Mais bi fekkee bi ñu agsee ñoom, courant bi commencé tane di normal, boulanger yi ñu ngi doon liggéey normal ba 2014. Mais bi ñu demee ba 2014 nag, xam nga góor gu ñëw dina bëgg a wan ne askan wi dama leen dinaa leen wàññil dund bi, te moom lu muy jëkk a xalaat rek mooy naa wàññi mburu. Ndax ñoom bi ñu ñëw ñu ngi fekkan mburu mi ci prix bi ci 175, ñu daal di wàññi mburu mi, andi mburu mi 150. Léegi bi ñu defee loolu nag ci la boulangerie commencé yëngatu. Mais un moins jamono boobu usines yi nga xam ni installé woon nañ amal nañ marge de bénéfice boo nga xam ne sax bu boulangerie nekkee ci yoon ñoom dinañ leen mën a wàññil pour que ñu mën a continuer seen liggéey. Mais bi ñu demee ba 2019 nag, usines yi ñooyu dañoo daal di boole seen boole, parce que jamono boobu sax état moo ko def pour bëgg sax TVA bi mu doon am yokk, mu fexe ba jubóole leen ñooy déggoo ci prix.
Léegi nag ci la boulangerie yi doon yëngatoo bon muy 2019 bi. Bi ñuy yëngatu àndoon noog fédération bi noo àndal ba def entamé benn grève boo nga xam ni biñ ko defee, premier ministre ci boppam jamono boobu Boun Abdallah Dionne moo dalal, yal na ko Yàlla yërëm, toog ak noonu waxtaan. Ñu ne léegi problème bi dañoo bëgg ñu régler ko. Ni ñu koy régler mooy farine bi ñu def benn structure boo nga xam ne dañuy xam li farine di jar, def boo nga xam ne njëgu mburu mi dañ koy calculer, après organiser waat boulangerie yi ni ñu leen di sampe ak jaxasoo bi mu jaxasoo, moom la ñu tuddee réglementation bi. Ñu ànd ak ñoom liggéey ci loolu ba liggéey ba génn, bañ waxtaan ba am déggoo, muy association consommateurs yi ak ñi nga xam ne ñoo fa toogalal état, seeni techniciens, ñëpp ba ñëpp juboo ni léegi mburu mi 175 mooy li nga xam ni moom mën na koo jar, ndax dina ko ëpp sax, mais boulangerie yi bàyyi nañ li nga xam ne moo ci tegu muy 175. Ñu déggoo ci loolu, réglementation ñu déggoo ci prix farine bi lépp. Ah, daal di nekk pour bañ werante bu ñu demee ci kanamu ministre, ñu daal dem Diamniadio fekk fi Assome Diatta wax pour jébbal ko liggéey bi pour ñu valider ko. Bi ñu demee ba foofu, association consommateur yi ñoo jëkk a fëgg ci taabal ji comme ministre bi ñii dañ lay nax.
Ancien ministre du commerce Assome Diatta.
Waaw, dañ lay nax. Ministre bi génn fee, téléphone yi ñëwaat ni nañ seetaat liggéey bi. Léegi ñi teg lépp ci suuf, li ñu liggéeyoon lépp teg ko ci suuf. Ñu demaat ba mu yàgg, ñu ne léegi dañoo bëgg a jàllale prix farine comme li mu nekke woon ak réglementation bi, pare mburu mi jàll ci noonu. RBS nu leen déet, ñett yépp ñooy ànd. Fédération bi comme ni ñuy doxale rek daal di ànd ak ñoom jàllale yooyu, waaye ñun xam nañ mënta régler problème bi.
Léegi xeex bi par exemple tey du peut-être yéen ak fédération bi, mais yéen ak nguur gi la. Mooy li nga xamante ni muy seen intérêt liggéey. Mais li ñu seetlu mooy bi fi Macky Sall nekkee, bi Covid bi ñëwee, dañoo waxoon ni dañuy arrêté jaay mburu mi ci boutique yi. Boutiquier yëpp wut seeni kiosque yu ndaw, ba yéen ñi nga xamante ni yéen ko doon distribution bi ak yëpp. Tey Diomaye ñëw, bokk na ci mesures yi ñu njëkk a jël muy wàññi njëgu mburu mi, jëlee ko 175 def ko 150. Mais teewul ba tey problème yi dañuy persister. On a l'impression que yéen tout le temps bu gouvernement ñëwee wala leneen, da ngeen di delluwaat ca la ngeen waxtaanee woon. Pourquoi pas am loo xamante ne da ngeen ko jëflee, ngeen waxtaanee ko, tënk ko, ñu jàll ci leneen benn yoon? Tout le temps problème mburu day am en fait.
Waaw, problème mburu bi am parce que biñ demee ba 2021 par exemple boobu ñu réglé ko. Dama noon ministre bi fi nekk dootoo dégg coowul mburu. Waaye nag ñoom ñoo ko indiwaat, parce que bu fekkee bi ñu ñëwee ñoom dañoo bàyyi woon mburu mi ci 175. Bu ko defee noonu ñu xool ak ñoom yeneen yi ñu war a régler, ñu régler ko ci muy réglementation bi yooyu nu ñu koy appliquer, coow du am. Mais li ñuy def mooy mburu mi dafa am coût boo nga xam ne moom nga koy liggéeyee. Baguette boo gis dafay am coût.
Coût bi ñaata la?
Voilà.
Coût bi ñaata la?
Parce que coût bi fi mu ne bu ñu ko doon calculer normal.
Ci 150 yi, coût bi ñaata la?
Coût bi fi mu ne bi ñuy liggéey nii di ko jaayee 150. Coût bi normal nga xëy da ngaa dugal charge yëpp, 200 francs la waroon a jar. Mais un moins boo ko defee 175, borom boulangerie bi xaj na mën naa wàññi yenn sarsam pour que mën a continuer liggéey.
Mais 175, 175 ci lu ko jar, mais mburu mi nii mën nga cee lekk kilo de rendre compte que lekk nga kilo mburu ndax xottu la.
boo ko defee Waaw, foofu dinaa ci ñëw, foofu dinaa ci ñëw tuuti. Léegi bu ko defee borom boulangerie bi na mën a liggéey normal, mais ñoom dañuy bëgg coûte que coûte nañ def li lu neex askan bi.
Mais en même temps yéen tamit ngeen profité ci wàññi le poids du pain.
Voilà.
Gis nañ ci wàllu woowule.
Non, xam nga looloo dafa mat a leeral. Xam nga poids de pain muy baguette bi ñuy liggéey.
Ñuy ne 1 kilo. Matul sax, matul dara.
Non, baguette bi 190 grammes fi mu ne la ñu état bi sant pour ñu peese ko.
Mais est-ce que matul loolu?
Non, 190 grammes, boulangerie yu ci bari boo demee la ñuy peese ëpp na 190 grammes. 190 grammes moo dul dara. Baguette bi bu ñu bëggee mu normal dañ koy peese 210 grammes minimum, minimum gën ngaa tuuti 210 grammes. Wax prix bi ñaata lay jar.
Léegi lu ma lay laaj mooy, boo demee ci yenn boulangerie da ngay gis ñu ba jaay la après xott, mais boo demee feneen encore di nga gis foo xamante ni quand même baguette bi day rafet et puis mu ëpp dayoo, diisaay bi gën a am. Lan mooy différence bi, c'est quoi? Et pourtant ñu jaay ko au même prix, c'est quoi la différence? Lan moo tax?
Waaw, parce que gis nga baguette bi nga xam ne da nga koo fekk mu rëy woyof tooy yi ak baguette bi diis ah.
Même nombre de poids bi en
Non, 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 c'est différent. Da ngay gis des fois benn baguette de pain nga dugg ci, bugguma def de la publicité, mais nga gis par exemple baguette bii nii dara nekku ci, beneen bi nga gis ni baguette bu rafet.
Waaw, d'accord, moom laa lay expliquer. Dama ni dafa am ñoo nga xam ne par exemple mburu client yi ñuy liggéeyal moom na mburu mi rëy rek.
Ñoom naka la ñuy defee pour def
Non, levure bi lépp mi ngi aj ci levure bi. Même boo koy peese, peese bi benn lay doon, mais ci levure bi lay doon. Boo bàyyee levure bi jóg, levure kese lay doon, paquet bi mën naa fonk ci biir, mais
Non, waxuma loolu, ah, non, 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 je parle pas de ça, pas funkaay bi, mais je parle diisaay bi.
Diisaay bi, diisaay.
Diisaay Waaw, bu dee diisaay bi, waaw, bu dee diisaay bi, am na ci ñoo nga xam ne par exemple poids bi ñu leen sant muy 190 grammes bi, ñoom dañuy obligé Dépassé de 190 grammes bi.
bi day rafet. Diis dépassé ko. Dépassé ko. Naka la ñuy def pour am marge bénéficiaire nag?
Non.
Ñooñu?
Maanaam ñaari façon liggéey moo am Sénégal. Xam nga ki nga xam ni daa toog fi muy toog di jaay parce que fi mu nekk am na population, mu ne naa profité man yokk sama poids au moins pour attirer client bi pour mu ñëw, ak ki nga xam ne moom fi mu nekk moom mburu mi muy liggéey il faut da koy génne, mu ne moom naa def liñ peese normal bi nga xam ne moom lañ ma sant, joxe ko mu dem.
D'accord, léegi lu ñuy wax ci blé bi, parce que quand même mooy principal intrant bi.
Waaw.
Blé bi xaw na métti fu ñu koy jëlee. Bon, gisoon nañ Covid bi, xëy na sax tane na léegi. Léegi wax nañ Sénégal ñu ngi expérimenter culture du blé, en tout cas nord du pays, gis nañ ni ñu ngi koy expérimenter. Est-ce que yéen a ngi waxtaan ak peut-être ñi nekk foofu la? Benn dossier sax gis naa ko ci Soleil, ñu ciy wax expérimentation boobu, c'est concluant. Est-ce que yéen a ngi explorer piste yooyu, su ko defee seen charge yi wàññeeku, bu fekkee ni commencé ngeen am peut-être blé boobu, xaw ma blé tendre bi ñuy wax, il faudra peut-être ngeen wuti ko, wala blé bi ñuy defar fii, jàpp nga ni expérience boobu mun na baax Sénégal, yow en tant que spécialiste?
Non, maanaam Sénégal moom, man li ma gëm mooy suufu Sénégal loo fi bëgg a bay mu ñor. Te gis naa fi ay mag yoo nga xam ni yàgg nañ fi, nee nañ bele sax ci ay jamono am na yenn côté yoo nga xam ne tubaab bi fi nekkee dañ ko fi doon bay te dafee nangu. Te test yi nga xam ne gis naa ñi def ko fii, wane ko ci Waa, def ko ci télé bi, ñoom nee nañ li ñu doon séntu, li ñu am romb na ko.
ISRA, oui.
Kon te état bi itam ci li mu wax mooy ñoom am nañu volonté pour que au lieu que ñuy jégaane bele bi, ñu fexe ba di ko bay ci réew mi. Kon côté boobu man dama leen ci encouragé bu baax, ñu jëm ci jublu bu baax a baax pour que au moins ñi mën koo bay ci réew mi. Bu ko defee importation bi mën a wàññeeku.
Léegi sëñ Bada.
Waaw.
Démb lan la leen Serigne Gueye Diop wax lu tax ngeen bàyyi grève bi ngeen namoon?
Waaw, maanaam xam nga suñuy revendication mooy liñ ci jiitaloon mooy comme niñ ko waxee woon bi ñu ñëwee ci ñun ni nu dañoo bëgg a wàññi njëgu mburu mi, dañ leen ni noonu ci askan bi lañ bokk. Mais saako bi nga xam ni mu mburu mi ñuy defar, bu ngeen wàññee 25 francs, benn saako farine bu nu lakk 7000 francs noonu lay wàññeeku ci li nga xam ni moo war na ñëw ci noonu. Léegi nag pour loolu mën a am, mën ngeen dem ci directement ci matière première bi, ngeen wàññil nu fa 7000 francs.
Mooy ci.
Bu ko defee nga xam ne li ñu war a na perte noonu du nu ko perte.
Wàññi ko ci prix farine bi.
Waaw, noonu loolu lañ demandé woon. Léegi nag état parax paraxee daal di wàññi 4000 francs, wàññi mburu mi 25 francs, mais day des 3000. Kii perte 7000, boo ko joxee 4000 day des 3000. 3000 boobu nag la boulangerie attanul ba waral boulangerie yu bari fermé, ñu bari am ay bor fi mu ne. Léegi nag ci jamono boobu état da noon ci tàng-tàng bi dañu sum continuer ak ay noonu waxtaan, xool 3000 francs yooyu naka la koy génnee ci TVA yi topp ci gasoil bi, courant bi, ba nga xam ne du war ci karu boulangerie bi. Mais dañoo gis ni bi loolu amee, boulangerie xëy commencé jaay mburu 150, état bi daal di mel ni daal di jaaxal rek ni lépp baax na. Looloo waral
lu leen
Lu leen wax mais lan la leen wax démb ci ndaje
Waaw, ndémb ci ndaje mi, maanaam bi ñu dajee ba pare, ñun kon li ñu ko waxaat mooy benn yaay état noonu 3000 la ñuy perte. Bu fekkee mën nga koo gàddu, nga xool foo koy gàddoo, moo xam ca gasoil ba la, moo xam ca farine bi la, moo xam ca courant ba la, gàddu ko.
D'accord na loolu.
Boo léegi bu fekkee nangu woo ko, mënoo koo gàddu, yokk ci njëgu mburu bi. Mu ni moom jamono bi ñu toll xalaatu la yokk, léegi dina gàddu.
Xalaatu ko.
Dina gàddu.
Ah, dina gàddu léegi, d'accord na.
Waaw.
D'accord na ak yéen.
Parce que ministre yi jël engagement ci kanamu liggéeykat yi néew nañu.
Waaw, waaw, maanaam jël na kee jël na engagement
Moom mu jël engagement boobu.
À partir de kañ la koy def?
ci kanamu liggéeykat yi, jël ko ci anamu consommateur yi.
À partir de kañ?
Li may ñaan ay kilifa, muy premier ministre ak président de la république, nañ ko jàppale ci li nga xam ne engagé na ko.
À partir de kañ la ko war a def?
Kon da leen wax da koy dem soumettre après, bu bloqué du moom kon.
Waaw.
Ñooñu la.
Waaw, moom wax na ni moom ba moom sax bi mu paree, bi ko presse bëggee laaj, dañuy moom pour déclaration bi moom na bàyyi bañ signé lépp.
Ah.
Bu président di
Est-ce que naxuñu leen?
Pour le moment, c'est pas
wax wax, bu keneen di wax wax.
C'est pas encore acquis kon.
encore signé. Ah.
Non, maanaam pas mu koy signé ak noonu, maanaam ñi signé bu dee luy am arrêté la wala lu muy am, ñi signé ko ba pare.
Daf leen promettre, daf leen promettre.
Da leen a dikk rek.
Waaw, ba lépp jaar yoon, ku ko war a wax ci ñoom wax ko. Waaw, léegi nag noonu nag ñun comme suñuy jafe-jafe lii la, teg nañ ko ci table bi. Moom nee na ci jàmp-jàmp bi dina am lu am saafara. Yeneen yi ci des dañ teg comité yoo nga xam ne dinañ ko mën a waxtaane, parce que dañ ko ni am na loo nga xam ne mooy comme li nga doon wax ci wàllu mbay mbeleek pour leneen ak leneen mu mën a wàññeeku, wàllu lewir bi pour ñuy defal ay industrie yu koy def, xam nga loolu day jël temps.
Suivre.
Ñu ko voilà.
Mais yéen en même temps aussi, est-ce que amu leen loo xamante ni war ngeen ko def? Parce que boo dégluwee surtout ñi yëngatu ci boulangerie, lu ñuy wax mooy seen yenn marge yi fi ngeen koy perdre mooy ci distribution bi. Dafa mel ni am na ñoo xamante ni ñoom ñoo ko téye di jël une bonne partie alors que produire ñu mburu mi.
Waaw,
Est-ce que loolu tamit doo leen xalaat nu ngeen koy récupérer yenn marge yi foofu?
lu am la. Non, non, loolu day lu ñu réglé ba pare, parce que loolu moom réglementation bi ab loi la bu fi nekk.
Ah, mais c'est pas appliqué.
Waaw, moom laa la wax. Moo tax ñun suñ première revendication ak moom, da ngeen a jëkkee ci laaj bi fii rek, waaye suñ première revendication ak moom mooy appliquer la réglementation, parce que loi la. Kookoot moom it nee na non, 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 gouvernement bu bees bi amuñu problème boobu, parce que lii loi la, il faut ñu appliquer ko.
Ñaata ngeen di perte ci distribution yi?
Maanaam bu ma la ko doon tënkal, mën nañ ni 40 francs lañ ciy perte par kilo. Waaw, parce que ñaari système moo am. Am ku ñëw nga jox ko mburu mi 110, mu dem ci bitig bi wala feneen joxe ko 125, kooku am na 15 francs marge de bénéfice moom, te deful lu bari.
Deful lu bari, waaw.
Bitige bi toog wala njaaykatu ndekki bi jaayee 150, am 25 francs, ay engagement am bëriwul. Yow boulangerie bi ngay perte. Mais boo man mii su ma ko deful woon tey, sama boulangerie mën naa wax ñu jaay 80 kilos, te 80 kilos yu mburu xam nga ni.
Kon daal grève léegi amatul, 18 19 mburu dina am normalement.
Waaw, 18 19 mburu dina am, waaye nag ministère du commerce comme engagement yi nga xam ne jël na ko te magum jëmm la te am nañ ci yaakaar.
Ngeen yéen a ngi koy déglu. Joxu leen délai, joxu leen délai.
Non, délai bi mu joxe kay soriwul moom.
Ñaata kañ la?
Mooy kañ?
Moom kay entre 3 jours, une semaine.
Ah oui.
Waaw, non, waxuma delluwaat, mais bu ñuy dellu day gën a métti.
Su amul ngeen delluwaat. Jërëjëf, jërëjëf sëñ.
Ah, mais Korité mi ngi ñëw de.
Jërëjëf sëñ Bada Gassama,
Ah,
Korité bi.
yaay président.
pourtant am nañ fi ñaari date yu symbole nag.
Ah oui,
Ah kon.
Ah, dama ne am nañ fi ñaari date yu symbole yoo nga xam ne ah lu ne nekk mën nañ faa def.
Korité bi. Ah oui.
Jërëjëf.
Mooy suñu Korité symbole la, date bi ñu ko fale woon nit symbole la.
Eh, ngeen bañ a lakk mburu.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ Bada Gassama, président regroupement des boulangers du Sénégal. Ñu àndoon ak Mouhamed Alima Ba ci waxtaan wi, nuyu soxna Naata ak ñamu àndal ca TFM.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La SONAC SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le Code CIMA.
Découvrez l'application Soumari Mobile, votre nouvelle expérience shopping.
Simple, efficace et accessible où que vous soyez. Achetez en quelques clics. Suivez vos commandes en temps réel et restez informés des meilleures offres grâce à nos notifications push.
Téléchargez-la dès maintenant sur Play Store ou Apple Store et bénéficiez d'avantages exclusifs.
Et cerise sur le gâteau,
Pour toute commande pendant le mois de Ramadan, les frais de livraison vous seront remboursés.
vous ne rêvez pas. Allez vite télécharger votre application Soumari Mobile et passez vos commandes.
Pour plus d'informations, contactez vite le 78 636.